Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo.
La ilaha illallah.
21 fan nekk ñetteel bi yoon ñuy amal kumte ci weeru koor gile ci ndogu yu am solo yi nga xam ne njabootuk Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi koy amal ci njiital ab xalifaam di Serigne Cheikh Bintou Fall, di ko jébbal xalif général des Mourides, li ko dalee ci gëléem ba ci ganaar ak mbooleem yi mu war a àndal, daal di koy togg toggin wu mucc ayib lool ci bi 16 heures daal di tegalee 30 simili daal di daje ci kanamu Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalifab Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Illallah fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faale borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
5 waxtu yu tegal ay simili, bool yi daal di jokka ci buntu kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Bintou Fall àndante ak mboolem njabootuk Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi ak taalibe yi, ñu daal di jël ndogu yu am solo yi daal di koy jébbali xalif général des Mourides foofee ca résidence Seexul Xadim, ni ñu ko baaxoo di def bis bu Yàlla sàkk ci weeru koor gile.
La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Faale borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, illallah, fa la ilaha illallah, illallah, fa la ilaha illallah.
Serigne Cheikh Bintou Fall ci taxawaay bu kawe bu mu am ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne waajuram Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi ko doon jëf ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jëfal ku tedd ki Serigne Touba. Loolu Serigne Cheikh Bintou Fall bi mu ñëwee ak njaboot gi, yitte ju kawe lañu ci wane. Loolu tax xalif général des Mourides ci fan yu néew ci ginnaaw mu jëloon ay barkeelu yu am solo ngir jébbal ko Serigne Cheikh Bintou Fall, boole ci ay kàddu xamal ko ne ko jëf ji li tax ma jëf ko mooy rafetlu saw doxin, te it takkal naa la ci ab garat. Loolu tax Serigne Cheikh Bintou Fall jëf jooji kawe ci moom lool. Tey jii bi mu ànd ak njaboot gi andi ndogu yi ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif, sant na bu baax xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacke Bachir ci jëf ji nga xam ne kawe na ci moom lool.
Bàyyi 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 joor gi xel daa dama ko fekk mu sol mu mel ni ma sol te ci kàlla gu ñuul. Ma ne ko Mbàkke da ngaa dëgg ma mu ne waaw tey Ndar Fall la.
Mu wax ko xibaar bi. Bi ñun ñu toog ak moom bi daataan xam xibaar bi. Alhamdulilah ji moo nu yóbbu ci xaal. Ñu ànd ak moom ñun ñëpp naan alhamdulilah. Bi mu noppee nag ba wax na ko yëf yi day rëy na lool. Moom mii bi yëf yi jugee ba jib man ma Cheikh Ibrahima ne ko Faal rot fi kanamam. Mu ne ma rajo yéen ñëpp maa ngi yéen a ko bokk, rafaatale naa leen lool yi te xam naa ne maa ngi daw wuti leen bu ma dikkee déngam ñu bokkaat. Mbàkke ñoo ngi lay seeral ne jëmm ju baax a ngi, jëmm ju goree ngi nii.
Guddi gi ma ko sëñ bi doon joxee de ci biir ci suba sa laa fa ñëw. Ci guddi gi de waxtaan nañ ci jëmm ji ak sëñ Muntaxa. Dama ko doon seereel te dama seereel ba noppi dama ci dolli leneen. Loo xam ne xamu ko man sax xamu ko man ma xam ne xam ci baatin la ko xam. Pastéefam ak xëram ak defam lu baax ak su seey gum ci seey ak ñàkk gum ci ñàkk gis bopp. Sëñ Cheikh Bintu nag moom lañ ciy sasoo. Yàgg fi te wér rek. Ndax liggéey bi ni mu ko fawee, ni mu ko yaatale, ni mu ko fas yéene rafetale, ni mu ko matale ak ànd ko njabootam gii. Waaye ni mu ko ànd ak njaboot gi kat Néew na lool kër gi ñu ànd. Barab bi bari na ci kër gi, man bari na fi ñu mënoon toog, waaye li ñu andi fii xamuñu ko. Dañ ko fàggul. Fii la Sëñ Muntaxa toog, fii la ñu wéeru. Sal bi Sëñ Moussa Bassirou ko liggéey, fii la ñuy jàngi xasida yi bisu set. Ngoon gi ne fi la ñuy daje, fi la Sëñ Muntaxa daje.
Ay kaamilu alquraan yu takku ak sijaada gu mucc ayib lool ak ñaari andi cuuraay yu mag mu jébbal ko sëriñ bi. Loolu di feeñal mbégteem sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Jataay bi doon am 21 ci weeru koor, yamook ñetteelu kumte gi, ay téeméeri téeméeri booli ndogu jagleel ko xalif général kullu murit. Di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi.